Asalaamaaleykum, togg yaa Issa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziar bu baax, di indil tey jii nag. Tey moom sama sët yi laay ñëw di leen indil benn gâteau boo xam ne day am meew concentré, meew Nestlé bi ñu daan wax meewu picc Nestlé, moom la ñuy indi tey. Gâteau bu neex la boo xam ne xale yépp ñoo ko bëgg, neex na pour goûter, ñu mën leen defal seen goûter. Fan yi nag il faut que ma defal xale yi ay tuuti goûter, defal leen ay jus ak ñoom seen, naa leen defal ay yu sew sewaan yoo leen mën a accompagner xale yi, ñëw def ko seen sac, mën ko yóbbu dem jàngi. Bu ko defee duñu lekk ci mbedd mi. Waaw, tey jii nag recette bi nii lay doon: 150 grammes de farine moom laay soxla. Dinaa soxla meew 400 grammes, meewu Nestlé moom, waaw, mooy lait concentré sucré. Dinaa soxla 4 nen, 4 œufs entiers. Dinaa soxla 50 grammes de beurre. Dinaa soxla lu tolloog 3 4 gouttes d'essence de vanille. Waaw, dinaa soxla benn levure chimique. Waaw, léegi nag ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi ñu defar recette bi. Waaw, léegi damay njëkk def nen bi. Nen bi laay def 4 nen, daal di def nii, daal di ci def meew bi, daal di def mélange bi. Meew bi moom boo jëndee meew Nestlé bu am na pot bu ndaw, bu dee pot bu ndaw bi baax na, bu dee pot bu mag bi nga def presque moitié bi daal, li manqué moitié bu mu bari, 400 grammes tuuti rek nga ci wàññi. Waaw, di ci def quelques gouttes essence vanille. Ñeenti nen, 400 millilitres de lait concentré, 150 grammes de farine. Hop, bi moom waa di ci def benn sachet levure, daa di ci def 50 grammes de beurre, daa di mélanger bu baax a baax, jaxase bu baax. Waaw, 50 grammes beurre mooy 150 grammes, 150 sa bu dee ay dagg la, boo jëndee 150 dina baax. Waaw, farine bi boo jëlee bouteille verre mayga yi, moitié bi dina baax. Boo jëlee verre mayga bi def ci meew ba mu fees dell dina baax. Waaw, dama leen koy wax noonu saa ñu leeral ko bu baax ci wolof tamit. Waaw, def mélange bi bu baax, di profito nag di jaale bu baax. Maa ngi jaale xale yi nga xam ne ñoo jëloon gaal yi des ci géej gi, ñu koy jaale seen waajur yi. Metti na, ñu ngi bokk ak ñoom mettit bi, foo ko wekk rek metti na, mooy góomu xol boo xam ne kenn xamul foo koy faje. Maa ngi koy jaale seen waajur yépp, koy jaale waa Ndar ak képp ku ci am njaboot. Xam ne mettit bi moom ku ko bëgg a xam rek na nga sol seen mbubu waajur yooyu, si ngay mën a xam naqar week mettit bi. Ñaan Yàlla mu xaare leen àjjana, jéggal leen seen bàkkaar yépp. Léegi nag nga koy def mélanger ko beurre bi. Xaar ma jël fouet bi ndax beurre bi wax ko bu baax. Waaw, léegi gis nga mu ngi mokk, danga koy mélanger bu baax a baax, féete ko bu baax, beurre bi toj ci. Gis nga pâte bi nii lay mel, nii lay mel, nekk pâte bu far, tax gâteau bi day daal di nekk gâteau bu Moelleux, nooy nepp. Ki moom sama sët yi laa ko defaral tey, laa leen defaral popcorn, xam ne dinañ popcorn yu neex. Léegi ñu daal di defar moule bi. Waaw, léegi damay jël moule bi ma diw ci beurre. Waaw, di wax nag sama doom yi, góorgóorlu leen ngeen jënd ñi amul, ñi nga xam ne amaguñu. Xam naa ne dangeen di dem di jënd ay ñoom soxna nga xam ne dañuy dem di jënd ay cheveux ay 150 000, ah, di sol ay jasneer yu cher, te boo leen waxee rek ñu ne la mama ku amul gaz nag, ku amul four. Dem leen ngeen def seen nattu kii tamit nag, boole leen ko si la bokk nag. Léegi yenn kii il faut nga am four, waaw, di sol jasneer yu cher yi, boole leen ci four yi, ndax dangeen di wax naan mama, waa mama ku amul four nag na mën nga ko teg ci pool. Waaw, léegi diw naa ko ni, dama siy def kii nag. Léegi def naa ci beurre bi ba pare, dama ciy def tuuti farine, daal di ko def ni, wërale ko ci moule bi fu mu takk fépp. Li ci des mooy, waaw, léegi def naa ci beurre, daal di jël tuuti farine wërale ko si ba mu weex nii. Léegi nag damay jël sama pâte. Waaw, léegi ma sotti, damay sotti pâte bi. Xaj ne sotti pâte bi yépp. Gâteau bu yomb la, daal di ko def nii mu taxaw. Léegi nag mu daal di ko dugal ci four bi, ko ci four bi. Waaw, ci suuf laa taal, boo demee bay ñor ma soog a taal ci kaw. Waaw, léegi gis nga kii bi baax na ni, gis nga doo taqatul dara, donc ñor na. Dama koy génnee bàyyi ko mu sedd, daal di ko tranche. Léegi gis nga gâteau au lait concentré bi pare na, dar naa ko ba pare, macha Allah, ñor na xom. Waaw, li ñuy def rek mooy ñu essayer daal di dagg, def benn tranche, xool ci biir. Gis nga mu ngi ni nooy na nepp, nekk gâteau bu neex. Gis nga comme éponge. Waaw, daggal dagg, def ay tranche. Defal leen ay tranche. Gâteau au lait concentré ma ngoog. Daa di ñëw rek defal ko bébé soxna ci potam, bébé Awa ma ngoog. Ñu daal di ko tëj dem école, macha Allah, ma ngoog. Gâteau baa ngoogu pare na.